Ba tey mu ne soxna Faati Ja radiyallahu taala anha nee na Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaalahoo nee na ko Gabon de la ma fa nekk lépp tubaab yi ñoo ma daan rootal ba ni fa Sëriñ Moodu Lo moom Dagana ñëwee. Nee na ko itam li tax ñu yóbbu ma foofii di Gabon mooy daa am ay kutt yu fa nekk. Kutt mooy yi nga xamee ne day màtte, nga xam ne ku ñu màtt lu mel ne siburu moo lay def yu xuus dugg la ba keroog ngay faatu. Te it xorondoom ya fa nekk dañuy jëfandikoo doomu aadama, ndax xam ngeen ne xorondoom yooyu wenn xorondoom wu ci nekk rek toll na ne cuujub ginaar ngir rëy gu mu rëy. Nga gis ne sëriñ bi fépp fu ko tubaab yi yóbbu vérifié nañ ba xam ne mën naa lor doomu aadama, xam nañ danger ba fa nekk ñu doo ko fa yóbbu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na ko tubaab yi jigéen ñi de bu ñu masaana xëy dañu may wër di def ay sàppe ngir xaalis bi ak wurus wiñ ma daan yut ma leen koy sànni. Loolu moo tax ba ma fay jógee ñoom ñépp dañ doon jooy mel ne seen mbokku daa faatu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na ko diirub la ma fa nekk de kenn laa fa masa jullee, muy ku ñuy wax Daba Sëy, soxna si yële sëy, yaayam tuddoon Xawa. Yële sëy daa jébbaloon ci sëriñ bi, moo doon xuloog tubaab ba bis ba ñu dindee la sëriñ bi defoon muy nuru jàkka. Nga xam ne sëriñ bi tumuranke woon na tumuranke goo xam ne werante gi ñu doon werante di wax baati wolof, xam ngeen ne tax na sëriñ bi xelam delluwaat ci réew mi, ndax gëj naa dégg sax baatu wolof bu ñuy làkk. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo nee na ko ba ñu ma tooñee foofii tooñ gu fés, sunu borom subhaanahu wa taala wan na leen foofii lu tax ñu tàggoog seeni fit. Am na ci sax ñoo xam ne dañoo faatu, am na ñoo xam ne itam ba ñu yàggee seen kër la ñu yàkkamtee gis mooy ndox ak saabu. Kon loolu la muy tegtale mooy ñoom tiitoon nañ, jàqoon nañ, doyoon nañ waar lool ba tax ñu meloon noonu ñu mel. Nee na ginnaaw loolu la ñu dajee am ku ñu jiital mel na ku bëgg a jubóog man. Ba ñu waxee ba noppi ma ne leen ñooñu ngeen gis dey ba mu yóbbu seeni fit ndigal la ñuy déglu, te kenn digalagu leen ñu jëm si ci yéen. Kon na ngeen ànd ak dal te xam ne kenn du leen def dara, ndax yéen bakkan képp ngeen di jëfandikoo. Kon na ngeen ànd ak dal, yéen bakkan ngeen di jëfandikoo, lu mu leen digal ngeen def ko. Ñooñu ngeen gis nag ba ñu yóbbu seeni fit, am nañu kilifa ñoom te duñu bëtt ndigal. Fii ak digaluñ leen ñu jëm si ci yéen, duñu jëm si ci yéen, te kenn digalagu leen ñu jëm si ci yéen. Lii moo tax nee na ñu dem ànd ak jàmm. Su ko defee nag dama xamul soxna si radiyallahu taala anha day junju feeñu ahlu badrin radiyallahu taala anhum wala déet, waaye tuddul ci biir nettali bi ahlu badrin. Teewul itam nag ñuy nettali ci nettali yu wér feeñu ahlu badrin ca Libreville, capitalu Gabon. Sëriñ bi bind na ne yassara lil muna lada Libreville man xaadali maa xaaba an kulli wali lii qaada ahla badrin asuuda man shahshaha alwaashia wal xusuuda ila nasrina qad saari'u ma quyulihim wa xaafa al ida minhum wa maalu ila salmi. Waaw kay, bayit wii ñu mujj wax te mooy wa maalu ila salmi mooy gën a leeral ne kon ahlu badrin radiallahu taala anhu moom la soxna si doon wax. Wax na ci biir nettali bi ñu ñëw bëgg a jubóog moom, te loolu mooy maanaam Wa maalu ila salmi. Kon loolu sëriñ bi jànkonte na ko ak ñoom. Mu ne am na bis itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di génneelu ay bañwaar. Bañwaar mooy defukaayu ndox. Nee na mu wax ne da ciy def ay téere, waaye daal ba ñu tàmbalee génnee biñuwaar yooyu dafa tàmbalee taw. Sëriñ bi daal di joxewaat ndigal ne fat leen ko, dañoo defe ne dama bëggum ndox moo tax ñu commencé di taw. Nga xam ne kon malayka yi sax dem nañ ba bëgguk sëriñ bi rek lañuy dàkku. Sëriñ bi nag nee na allamani manil bariyatan fatar wali yaquudu ma bil baabi lil xatar. Mel na ne malayka yi alayhi salaatu wassalaam suñ borom subhaanahu wa taala da leen a jox ndigal ci ñuy defal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaroo lépp lu mu bëgg. Loolu mooy waral nag lépp lu muy jëm ñuy jéem a dàkk ak bëggam di ko def. Wallahu ahlam. Aha, jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Njaaréem, ci 10 fani tam xarit la yegg. Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaroo daf koo tëjlu ba ca kori wa, mu wax ne nañu bay pénc mi. Ba ñu ko defee mu door fa julli ñaari rakkaay kori, daa di xutba génn ci bitti. Bu ñuy liggéey jumaa ji itam bari woon na ñu doon wax naan Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaruhu digliwu ko, taalibe yi daal ñoo ci dàkk ak bëggam, ba am na sax ñoo xam ne daw ñu nangoo def seen alal. Moo tax kori googu dey sëriñ bi wax na foofii ba mu génnee ne liggéey bii ma doon liggéey lu dey laa leen bëgg a xamal. Am na ñu ne maa ko santaane, am na ñu wax ne santaane wu ma ko. Ma bëgg leen cee xamal lu leer tey. Jullikaay ba ma defoon ca Gabon te nasaraan yi buddi woon ko sànni, foofii day la ma sama borom sante woon tabax bi. Nee na ma seeres liggéey boobu mooy tabax bi tey. Sëriñ bi daal di wax ne ku ci amoon ndigal te liggéey ci, dugal nañ la ci xorom boo xam ne kenn du la ca fekk. Ku ci amoon ndigal nag te liggéeyoo ci, ñàkk nga loo xam ne ba ba ngay tàbbi suuf dootoo ko mën a am. Danaa leen xamal nag lu gàtt ci liggéey bi. Liggéey bi daal du jàkka du jumaa, ëpp na jàkk ëpp na jumaa. Su doon am aw tur daal mi ngi koy tudde nee na najaatun li ahlil ardi, te mooy muccuwaayub ñooñ suus, waaye wa misbaaxun li ahli sama, te mooy làmpum ñoom asamaan. Moom lay tudd ba ba ñuy taxañ asamaan si ak suuf si, incha allahu taala. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo moom day balaa jëm ci dara da ci am ndigal ba noppi door caa jëm. Lu muy digle itam def ko moo gën ci ab taalibe def ndigal yépp, waaye doomu aadama daa bindoo woo manqué, moo tax waxtu nekk ngay gis ñuy góorgóorlu ci ay ndigalam ak ñu ci dul góorgóorlu. Waaye li gën ci ab taalibe daal, bu déggee ñu ne sëriñ bi nee na nangam, mu gaaw jëm ca loolee, ndax seytaane daal daa gaaw lool ci yàq am xel. Te fi mu ne loolu yi ñuy digle kat, boo ko defee doonte sëriñ bi diglewu ko sax, du tee ñu fay la. Bu fekkee moo ko digle nag, fay ga day gën a bari. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci topp ndigal yi sëriñ bi. Wallahu taala ahlam. Maam Cerno radiallahu taala anhu, bi ñuy tàmbali liggéey jumaa jooju, moom di addiyaam daa teel a ñëw te bari lool. Sëriñ bi da ko laaj ne ko ku la ko yëgal? Mu ne ko diw, daal di tudd aw tur ku ñuy wax Aliyun Sëy. Sëriñ Tuubaa xaadala ko ndax mataloo ne ko waaw waaw, barab bi day da nga fi nekk wala nga am ku la fi nekkal. Kon sëriñ bi day koo xam ne ñépp ñoo ko bokk. Fu mu toll itam mi ngi ci yoo xam ne du ko may muy wax ak ku ne. Loolu moo tax muy wax maam Cerno loolu radiyallahu taala anhu. Ndegem nag da koo nekkloo ci yeneen liggéey ba mënta nekk njéeréem itam, jaaru na kon mu am koo xam ne waayam lay doon du koy xamal li sëriñ bi nekkee ba mu ci mën a ànd ak moom. Wallahu taala huwa ahlamu. Mas naa am Buur bu bëggoon a siyaar si Sëñ Tuubaa xaada lahu la maxtaloo ca Njaaréem. Waa kër ga mel na dañoo am naqar ci loolu. Sëriñ bi woo Sëriñ Mandumbe ne ko: wëral ma kër gi, loo fi gis lu ñu jëfandikoo ba wacc ko nga andil ma ko. Mu wër wër wër, gisul dara. Mu wax ko ko. Sëriñ bi ne ko: sama kër gi dey, lu suñ boroom bëggul du fi dugg. Kooku ngeen di wax dey, bàyyi leen ko, bu fi duggee rek ku sunu boroom bëgg la. Nettali bi siiw na lool. Li xayri intaha bil muntaxa kullu si saqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa sutaqa. Loolu sëriñ bi wax, bayit wi ak bayit wi lay nurool: quluubu jumlata lasina aflahu liyatawajjahat wa rabbi mustihu. Naka noona nag kuy jublu ngir lor ko, nee na raamal illahu lasi laa say a yujizuhu zani wa man amma durri xaana maaneehu. Sëriñ bi nag léppam ci Yàlla la jëm, moo koy defal, moo koy dindil. Su ko defee ñun taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, li gën ci ñun mooy ñuy topp ay ndigalam waaye di bàyyi ay tereem, ndax day gis lu ñu gisul, di xam loo xam ne ñun itam xamuñu ko. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee. Xam naa ne bu suba ak jàmm, insha Allahu taala, ci yeneeni xissa. Yàlla nañu Yàlla fayal Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.